Ak ëttu yéenekaay bi di Réew Mi Quotidien, mu mel ni mboolem yéenekaay yi tey rek dañoo xëy ci coowal Ndingler. Mu mel ni dafa mel ni coow loolu sax ba tas ba tey mi ngi des ci réew mi di lëmbe, waaye bi yoon nag dafa mel ni ak saafara daal dina ciy amandi, ndax daa mel ni coow liñ doon dégg fan yépp daal dinañuy nemmeeku ak déggoogu ci am. Mu mel ni Babacar Ngom daal dina jël ab dogal rek daal di delloo waa Ndingler seeni suuf, donte ni dogal boobu rek dogalu provisoire la, mais président Macky Sall daal dina cay dugal loxoom rek addu jëmale ca mbir moomu. Mu mel ni rek daal dinay xam ne tey jii ci talaata ji rek dinañ daal di jotaat seen suuf ngir daal di mën a delluwaat ca toole rek pour woyal seenu mbay. Mu mel ni yéenekaay bi noonee rek la addu jëm ci mbir moomu, ba tax sax ñu daal di gis ab nataalu kii di Abdoulaye Dione, le héros de Ndingler. Mu mel ni noonee rek la yéenekaay bi daal di xam addu jëmale ci mbir moomu te di xam ne ni jamono ji coow li lim doon metti metti lépp, Aly Ngouille Ndiaye moom daal dina fay dem ba indi ak waxtaan, donte ni ci tàmbaliment ba sax ak juboo amu ci woon, mais daal dinañ leen di delloowaat seen suuf. Beneen yéenekaay bu addu jëmale ci mbir moomu tamit di Critique, moom mu daal di xëy desandi di wax ci loolu ni état bu Sénégal dafa mel ni coow li da koo soof sax ba tax mu daal di cay addu daal di jëmale ni ginnaaw ab communication bu jëlee ci ministre de l'Intérieur démb rek ca la daal di addoo ngir xamle ne waa Ndingler dinañ leen daal di delloo seen suuf ngir ñu daal di dellu ca tool ya, ginnaaw nawet bi commencé na te mënuñoo ñàkk bañ a bay, ñu joxaat leen seen suuf. Noonee rek lañ addu ca lu mel noonu daal di jëmale, donte ni yéenekaay bi di ci addu di xam ne loolu rek jër taw ñu cay wax, ndax mbir mi dañ leen koo jox rek ngir bu nawet bi jeexee ñu tàmbaliwaat, ne ki nga xamante ni si moom moo di Babacar Ngom fu nawet bi jeexee rek dina dellu daal di laajaat seen suuf. Mu mel ni loolee sax daal dinay tax yéenekaay bi des di addu jëmale ca loolu ni coow li daal dinañ koy fay ca nam gën a gaawee, ginnaaw ñu bari doon nañ ci addu ak di indi ay tànki déggoo ci lu jëm ci mbir moomu. Beneen yéenekaay daal di addu ci meneen mbir, bi yoon nag lii Quotidien lay doon, mu daal di xëy ñu daal di fi gis daal di nataal ministre de l'Intérieur di Aly Ngouille Ndiaye. Moom nag ab nataalam lañ daal di gis rek ci xët bu njëkk lii Quotidien, muy addu di jëmale ci moom dafa mel ni rapport yi nga xamante ne si génne nañ ko daal dinay génne ay mbir yu baree bari yoo xamante ne si nemmeeku nañ ko ci këram googu di ministère de la Santé. Mu mel ni daal dinay gis ni rapport 2017 daa gis na li nga xamante ne si mooy caisse d'avance bu état bu Sénégal, moom daa am ay mbóot yu baree bari yoo xamante ne si ma nga ca, maanaam lu jaarul yoon lu nekk ci mbir moom. Loolee rek la yéenekaay bi daal di xëy di àddu, dem na sax ba ay nit di taxaw di ci àddu di wax ne daal dinay jot sëkk nag ñu daal di leeral loolu, donte ne rapport bi deey nañ ko lu yàgg, waaye moom itamit war nañoo bàyyi xel ci loolu. Keneen ki nga xamante ne si laale na ci meneen mbir ñu di ko wax Abdoulaye Diouf Sarr, borom ministère de la Santé, moom itamit daal dinañ koy gis ci leneen coow loo xamante ne si yéenekaay bi daal dina ci àddu. Bi yoon nag ci marché public yi rek la daal di àddu di xam ne kib bu produit énergie yi solaire yi nga xamante ni doon nañ ko wax tam toll ci 800 milliards. Mu mel ni moom itamit Abdoulaye Diouf Sarr daal dina cay def loo xamante ne si jamono ji askanu Sénégal ñi ngi sàkku rek ngir ñu daal di koy leeral ni marché boobu daf ko jox benn société bu ñuy wooyee Pika Media. Mu mel ni lañ ci xamle rek moom moo di société boobu xamuñu ko muy yëngu ci wàllum énergie, maanaam li muy yëngu moom mooy njaayum ordinateur ak meuble. Mu mel ni yéenekaay bi noonee rek la àddu ca mbir moom di xamle loolee sax tax day tax nag waa RMP ñoom bañ ko yëgee daal di ne nañ dakkal marché boobu ndax daa nekk marché boo xamante ne si jaarul ci yoon. Ñu ànd ak yéen dem yëri beneen yéenekaay bii Vox Pop lay daal di doon, moom it mu daal di desandi ci coowul Ndingler di xamle nag jamono ji rek ak saafara daal di nay am ci mbir moomu, ndax ki nga xamante ne si moom moo di directeur bu Sedima ñu di ko wax Babacar Ngom daal di nay dellu ginnaaw ca dogal bi mu jëloon rek ak xëccoo suuf gi amoon ci digganteem ak waa Ndingler. Mu mel ni président Macky Sall rek daal dina cay àddu sàkku ci moom mu daal di leen di delloowaat suufam, ndax jamono ji wax ji day gën a yokk waa muy gën a metti sax te nawet baa ngi dem, maanaam nekkul ni day xaar kenn. Kon daal di nay jot nag mu daal di leen di delloowaat seen suuf ngir rek ñu daal di mën a def seenu mbay. Yéenekaay bi daal di addu jëmalewaat ci meneen mbir bi yoon nag mu desandi ci mbas mi ak tolluwaay gi nga xamante ni moom la toll fii ci réew mi. Loolee sax daal di nay tax yéenekaay bi di ñu xamal ni jamono ji am na luy tolloo ko 170 morts yoo xamante ni ñi ngi ko nemmeeku ci diirub 140 jours ci fii ci Sénégal. Mu mel ni yéenekaay bi noonee rek la xamle ne ci diggante boobu Sénégal daal dina fi ñàkk ay doomu aadama yu baree bari yu jëm ci wàllu mbas mi. Ñu daal di seeti bi yéenekaay L'Observateur lay daal di doon, moom itamit mu àddu ci mbir moomu nag di xamle ne jamono ji ak fi corona bi toll, loolee sax daal dinay tax ne état bu Sénégal di xam ne ni économie bi moom daal dinay nekk loo xamante ne si lu wàcc lool la fii ci réewum Sénégal. Loolee sax daal dinay tax ni yéenekaay bi di xam ne ni jamono ji tous les comptes sont rouges, noonee rek la ko daal di xamle. Waaye leneen lim xam ne tamit moom moo di bor yi nga xamante ni état bu Sénégal amee na ko, moo xam muy ci biir réew mi wala ci bitim réew, nekk na ay bor yoo xamante ne si bor yu takku la. Leneen liñ gis ci yéenekaay yi mu àddu jëmale tamit ci ñàkk juboo gi nga xamante ne si nemmeeku nañ ko ci justice bi nekk ci réew mi. Mu mel ne yéenekaay bi daa gis ni jamono ji su fekkonte ni nit kuy dox la rek ñu ne la benn tànk la doxee, ndax daa dinay sooxe bu baax a baax. Loolee sax daa dinay tax ne lu ci baree bari Am na lu taxaw ci kër liggéeykaay boobu. Ñu ànd ak yéen ba tey tamit ci Source A lay daal di doon, moom nag mu daal di addu ci xëtam bu njëkk ci coow li nga xamante ni nemmeeku woon nañ ko ca Touba ak bali fetal fi nem jële woon ci benn waay bu doon wuyoo Serigne Saliou Thiam. Mu mel ni yéenekaay bi daa addu sax ca mbir moomu, xam ne amaat na leneen loo xamante ne si lu bees la, ne ginnaaw Serigne Saliou Thiam miñ ci jàppoon, jàppaat nañ ci benn nit koo xamante ne si ca mbir moomee rek la daal di bokk. Loolee sax nag daal di nay tax ñu daal di yebal ay juge ak ñaari lieutenant yoo xamante ni ca Touba rek lañ leen yebal ngir ñu daal di saytu ca mbir moomee, daal di cay indi ay leeral, waaye daal di cay indi ab gëstu bu yaatu ci ni mu gën a gaawee. Ñu daal di seeti teew leen li nga xamante ni nemmeeku woon nañ ko, ñun ko doon wooyee dawul xare tam faatoon tamit Serigne Saliou moom foofu ca Touba. Mu mel ni Source A moom it daal dinay àddu ca mbir moomu, di xam ne jamono ji enquête bi mi ngi woy ba tey, ni ginnaaw liñ nangoo ci ki nga xamante ne si moom moo di dawul xare, nee na tur boobu ñu ngi ko koy wooyee bi mu amee 8 at. La waraloon loolu nag, moom daa nekkoon ca koñ ba, waaye nag saa su nekk xeex bu fa mas a am rek moom moo ko xeex ba mu jeex. Loolee sax moo daal di tax nag ñu daal di koy jox tur woowu. Ñu daal di seeti Walf Quotidien. Walf Quotidien moom daal di des ci bor bi nga xamante ne si Dakar Dem Dikk daal di nañ koy amee tam toll ci 400 millions. Mu mel ni loolee sax moo tax yéenekaay bi di xamle ne jamono ji bor boobu rek soo moytu ci procès la jëm, ndax daal dinay nekk bor boo xamante ne si bu takku la, te daal dinay jot tamit ñu lijjanti ko ak naka lay demee noonu. Mu daal di seetaat leneen li nga xamante ni yéenekaay bi daal dina ciy àddu moom itamit jëm ci kaaw ak corona bi fi mu toll ci réew mi. Mu daal di gis ne jamono ji moom mbir mi bari na lool, ndax am nañ luy tolloo 41 cas yoo xamante ne si ay cas communautaire la niki démb ci altine ji, waaye daal dinay nemmeeku tamit ay décès yoo xamante ne si am na ko. Mu mel ni mbir maa ngi gën a yokk. Loolee sax daal dinay tax ni ñi gàlloo wàllum wér-gi-yaram ci réew mi di sàkku jamono ji kenn ku nekk di takk masque, ndax takk masque daal dina jàpp ni bokk na ci li nga xamante ne si dina arrêté doomu jàngoro bi. Ñu daal di koy ànd ak yéen ba tey seetiwaat beneen ëttu yéenekaay bi nag, Le Quotidien lay daal di doon. Le Quotidien ñëw moom tamit ci soow justice bi nekk ci réew mi ak sooxe gi nga xamante ne si nemmeeku na ci. Mu mel ni Boun Malick Dionne lam àddu ca mbir moomu rek daal di ko fay jëmale, moom moo di daa am ñoo xamante ni dañuy ngand ngandalu ci mbir mi, moom moo tax ba tey amut ay yenn leeral yoo xamante ne si dinañ ko ci nemmeeku. Waaye lam ca daal di àddu tamit jëmale ko ci coow loolu ak ëttu yéenekaay, mu mel ni daal dinay gis ni daal dinay jot sëkk nag ñu daal di toog ngir waxtaan. Waaye seen ndajam démb ma dafa mel ni ak xiiroo ak ŋaayoo moo ci mujj sax ba tax ñu daal di koy mujj arrêté. Mu mel ni li ñuy sàkk moom moo di décret bi ñu bëgg état bu Sénégal daal di koy signé rek. Décret boobu dafa am ay mbir yoo xamante ne si da caa nekk lu leerut. Loolee sax moo tax état bu Sénégal jëlut benn yoon rek ngir daal di koy signé. Ñu daal di seeti bi yoon Libération lay daal di doon, mu des tamit ci coow li nga xamante ni nemmeeku nañ ko fan yëpp ci réseaux sociaux yi, di benn xale bu jigéen boo xam dañ koo tuumaal ne da doon sàcc, ba tax sax ñu daal di koy jàpp di ko pamti pamte, waaye di ko def naka sudul noonu. Mu mel ni loolee tamit yéenekaay yu bari daal di nay xëy di àddu ca mbir moomu te di xamle ne jamono ji ñi ko doon def rek yoon daal di nañ leen di teg loxo. Leneen li ci yéenekaay bi xamle moom mooy di benn xale bu jigéen la boo xamante ne si xel mi dafa xawoon na sutante, tolloon ci 25 at, daal di dëkkoon Thiès. Mu mel ni benn cadre la boo xamante ne si ca SOSEC la daal di génnee. Yéenekaay bi noonee rek la ca daal di àddoo. Mu mel ni biñ ko tabbee rek ngir mu daal di liggéey ci benn ministère, lu tolloo ko 3 semaine rek ci la xelam daal di sutante, ba tax mu daal di dugg ci benn bitigu prêt-à-porter, jël fa ab robe. Bu loolee sax daal di nay tax ñu jàpp ko ci sonal ko ba far daal di koy yóbbu police. Beneen ak yéenekaay bu ci wax di Laas moom it dese ci mbir moomu di leeral, di xam ne ni jamono ji ñi ko taxawoon ak ñu doon def mbir moomu daal dinañ ciy jàpp ñaari nit, mu des yeneen ñaari nit yoo xamante ne si ca lañ bokkoon, waaye ñi ngi leen di wër ngir daal di leen di teg ci loxo yoon. Mu mel ni soxna Fatou, tey yéenekaay yi loolee rek lañ daal di xëyee ci talaata ji yemook 21 ci weeru juillet atum 2020.